Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin almadaniyi alamin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin, wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin, wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu siwaat nañ ci émission bii ñu leen baaxoo amalal, mu di Yóbbalu Koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abou Bakrin Fall. Ñu ci ànd ak Xidma TV ci liggéey bu am solo bi nga xam ne diiran weeru koor gi ñu ngi ko ànd ak yéen, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën leen dëgëral, gën leen taxawal. Tey nag ñu nekk daanaka ni ci jeexital bi, tey di 28 fan ci weeru koor, nga xam ni kon daanaka ni jaañeen yeeg jangeen yeeg ñangeen yi tubaarkàlla ñu ngi commencé di kontaan, ndax xëy na weer wi leen sonaloon mi ngi dem. Ñun ñi nga xam ne sant nag Fall lañ sant moom, dañuy jooy ndax weer wi comme suñu weer la, mu ngoog tubaarkàlla. Kon weer waa ngi noonu, yal na Yàlla nangu jaamu Yàlla yépp, fulal ñu lépp li nga xamee ni si ni def nañ ko ci mu bari ak mu néew, yal na Yàlla ful ko ca na mu toll. Muy weeru ngëneel, weeru njéggal, weeru gore ci safara. Suñ borom nag dimbali ñu ba ñu daanaka def li ci ëpp, ba mën nañ ni bu desee gën ngaa bari 2 fan la. Kon nag formation bi nga xam ni moom la fi indi woon te fas yéene ko fee bàyyi, yàlla na Yàlla gën ñoo tawfiiqal ba formation boobu ñu wéye ko ba keroog muy ñëwaat incha allah. Ndax gan la gu tedd goo xam ne buy dem dafay bàyyi ay njariñ, ay njàngale yoo xam ne ku ci tënku rek balaa muy ñëwaat suñu borom mën na laa dimbali, mën na laa tawfiiqal ba doo am jafe-jafe ci sa diggante deeg sa borom, doo am jafe-jafe ci sa diggante ak àdduna. Kon mu ngi noonu, nekkoon na fi ay fan ba fas yéene tàggoo. Xam naa ni tàggoo la bu dul ab tàggatoo, ndax ñu ngi ñaan Yàlla mu fekkaat ñu fi at yu baree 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 bare, te at mu ñëw gën a neex, at mu ñëw gën a tawfiiqi. Waaye ñu bàyyi xel rek ni weer wi bi mu ñëwee daf fi fekk julli, fekk fi jàng alquran, fekk fi dimbalante, fekk fi jëflante bu rafet, fekk fi yépp macha allah yi nga xam ne ay valeur u diine la. Kon rek waaye buy dem na ko fi bàyyiwaat te ñu gën koo dolli. Waaw, bi mu ñëwee woor rek la yokk, yooyu yépp daf fi war di nekk jamono bu nekk. 12 mois yépp dañoo war di taxaw ci, donte nag bu ñëwee xëy na yooyu yëpp daanu ko yokk, ndax weeru ngëneel la, weeru mu bindoo noonu. Ndax damay faral di wax ni Yàlla jawwal Ramadan, maanaam weeru koor, jaww ji sax, atmosphère bi da ngay coppiku gi ci am du bokk ak yeneen weer yi, ndax nag loolu ngëneel la. Wa xayru shuhur, moo gën ci weer yi, te mu ngoog noonu rek lay demee. Yal na Yàlla gën ñu dëgëral, gën ñu tawfiixal ba ñu gën koo jox wormaam, gën koo mën a jaamu, gën a mën a jaamu Yàlla ci weeru koor nim ñu ko digle. Ndax macha allah, man qaama ramadan imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma taaxar. Loolu nag ndawul, loolu tuutiwul. Képp ku ko taxawu defee ko nañ ko waxee, jaamu ci Yàlla, jaamu Yàlla ga war, def na la jéggal sa bàkkaar ya jiitu ak ya mujjoon. Yamu ci inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan la yadxuluhu illa saimun. Maanaam na ci aljanna bunt boo xam ne rayyaan la tudd, woorkat rek a fay dugg. Kon yàlla na Yàlla dugal ñu fa te nangu suñu koor yépp, nangu suñuy jaamu Yàlla, nangu suñuy ñaan, Yàlla na ko def. Te réew mii ñu nekk mu di Sénégal, yàlla na fi suñu borom sotti jàmm ju sax dàkk, te bu mu ko fi yemale, yàlla na ko sotti ci Afrique yëpp, sotti ko ci àdduna bi yëpp. Ndax barakaatu Ramadan wa rahmatihi amat jamii al aalam bi sumulihi, maanaam barkeb Ramadan ak yërmandeem mën na daj àdduna bi yëpp ngir bariwaayam ak tawfiq yu ci nekk. Kon yàlla na Yàlla du defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir ba ñu bañ a dugg ci la waykat bu doon wax naan rubba saimin ma al jamaa, Seexul Xadim, laysa lahu fihi siwal majaa. Yàlla na buñ ci am xiifu kese, yàlla nañ suñu borom dimbali ñu ci tawfiixal ñu ba liñ ci bëgg lépp suñu borom defal ñu ko ci Barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. La ca dolli ko nag muy ab soññee rek ci zakatul fitr, nga xam ne mooy azakay muurum koor, muy lu am solo ñu war di ci bàyyi xel jamono bu nekk, ndax it lañ ci suñu borom subhaanahu wa taala bokk na ca lam ci jublu rek mooy ab jullit bu wooree ba noppi dafay am bis boo xam ne dafa koy jox comme feet, muy iidul fitri, muy korité. Donte feet la waaye bisu ñaan la, day bëgg nag ñëpp rek mën cee tolloo ngir am yi ñuy jëfandikoo, ndax bisu noos la ak yu demee noonu. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala dafay bëgg ki am ak ki amul, maanaam ki amul bañ a sentir pauvreté am ci bis boobu noonu. Bu ko defee mu digle nag asakaay muurum koor. Asakaay muurum koor nag kenn ku ci nekk, képp ku ko mën defal ko sa bopp, waaye képp ku ko mënul, ka lay yor di la dëkkal di la jox dund moo la koy war a defal. Nga bàyyi ci xel, waaye bariwut loo xamee ne si nii ci niñ koy xaymawe dañuy wax ni kilo ceeb ak liibar wala 2 kilo, xayma ba mënta weesoo, mënta bari ba weesu 2 kilo. Te téere yi dañuy jàngale ni nañ ko génnee xaaliban fii xuuti ahlil balad, li ci ëpp dañ koy génne ci li waa dëkk bi dundee. Loolu am na solo, kenn ku ne la ngay dund nag mën nga ko caa génne. Waaye comme jamono dafay dox, modernisation dafa am, changement jamono, ndax yu ci ëpp ci yenn masail yi, yenn ahkaam yi ba muy wàcc xëy na fii jamono toll fi woon. Kon consensus mën du wàññi dara ci bis yu mel noonu. Nga xam ne démb rek am na ku may laaj benn question bu mel noonu, que ndax azakaay muurum koor mënees na koo def xaalis jox ko nit. Waaw, loolu nag diine du ko tere, ndax boo xoolee iidul fitri mooy koor, korite wala tabaski, baaxoowuñ ci société yi ñuy dëkk nit ku jël ceeb di ko togg. Ci ëpp ay dañuy soppi cin yaag yu demee noonu. Léegi nag nit ki boo ko joxee ceeb xëy na mën na ko sonal ci bis boobu noonu. La ca gën wala mënees naa toléré ñu nga xayma la nga war a joxe ci ceeb, nga def ko xaalis jox ko nit ki. Bu boobaa mu mën caa dimbali ko ca lam ca war a dimbali ko, nga xam ne bu boobaa nit ñi duñ ko yóbbul dara ci ceeb. Waaw, loolu it loolu wàññiwul dara, ndax l'islam nangu na analogie, xiyaas ak istinbaat muy consensus. Loolu waa usuli yoon dañ koy jàngale. La ci dolli ko mooy bu ñu koy joxee moom azakaay muurum koor, ñu teel koo joxe, ndax it ndimbal da nga koy jox nit ki ci waxtu wam ko soxlaa. Moo tax lislaam di wax ni bu ñu nee weer bi feeñ na rek, ca guddi googa noonu balaa ngay xëy sax mën nga koo joxe bu fekkee am nga ko. Boo ko amul nag, boo demee ba ci suba ga, avant balaa ñuy julli ji korite gi, nga daal di koy joxe. Loolu moo ci gën nga bàyyi bañ dem ba koor ba bañ julli ji ba ñëw wala ba añ ba noppi, ndax bu boobaa nag day daal di nekk sarax rek, joxe nga sarax, waaye du tudd la nga xam ne moom mooy azakaay murum koor. Azakaay murum koor daal li ci war mooy teele ji jox ko nit ki koy soxla. Bu ko defee bu ñëpp taalee rek mu daal di mën a taal. Loolu dina tax mu dimbali ko ba du soxlawaat leneen loo xam ne moom lay jëfandikoo. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Lu ama am solo la loo xam ne acte de social la boo xam ne dina dimbali nit ñi ñoom ñëpp daal di mën a xéwloo ci xéwal suñu borom subhanahu wa taala. Dina daal di yombal lu bare bare bare. Dañ bàyyi xel ni bisu noos la, bisu lekk la, bisu naan la. Dangay dégg sax ñi koy jàng, ñi jàng xutba yi ci bisu iid naan al yawmu yawmul akli wa shurbi, baax na, ci la bokk. Waaye nag yawmu duaa la, yawmul ibtihaal, yawmu tadarrui wa Allahi subhanahu wa taala. Bisub dellu ci Yàlla la, bisub ñaan la, bisub toroxlul sa borom subhanahu wa taala, bisub cant la, bisub takbiir la, bisub xamdi la, nga xam ne da ngay sant sa borom, màggal ko ci lim la dimbali ba nga woor ba at weer bi jeex, mu may la bis boo xamee ne si nii da nga koy noppalu, lekk, naan, sant ko nag, sant ko, ndax bis boobu dafa nekk bisub nangu ñaan, nga xam ne suñu borom day woote ci asamaan daal ni ana kan mooy ñaan ma may la, ma may ko, ana kan mooy jéggalu ma jéggal ko. Moom ak bisu tabaski yëpp, ndax boo xoolee tabaski at maanaam aj gi ñu aji woon, sonn gi mu sonnoon moo tax ñu joxe bis boobu comme mu nekk bisu feet. Loolu lépp nag mi aju ci yërmandeem ak bëgg gum bëgg jaamam yi ak yërëm gum leen yërëm. Kon yàlla na Yàlla gën ñoo xiir ci boppam, gën ñoo tawfiqal. Émission yi nag xam naa fii lañ koy yemale ba beneen koor incha allahu rabbul alamin. Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi bañ fekke ko te weesu ko. Waaye ñu ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ñoo doon teewlu émission yi à travers Khidma TV, moo xam ñu nekk bitim réew, ñu nekk Sénégal, ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax, di leen ziare bu wér a wér a wér, di leen ñaanal Yàlla idul fitri bu jàmm, di leen ñaanal Yàlla koor gu ñu nangu ak jaamu Yàlla gu ñu nangu. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax diiran koor gi, yéen a ngi ñuy saytu di ñu topp. Kon nag yàlla na Yàlla mottali lépp liñ ci jublu woon rek, Mooy barkeelu ci mission yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax comme moom mooy wax ni na ngeen donte benn aaya la, loolu bu ci nit benn nit jariñoo rek, mission accomplie. Kon nag yàlla na Yàlla def tawfiix, def taysiir, def jàmm ci réew mi, jàmm ci bitim réew, jàmm ci àdduna bi yëpp, ba stabilité mën a am. Bu stabilité amee, ci la jaamu Yàlla di mën a amee, ci la activité yëpp di mën a doxee. Kon nag mu ngi noonu, ñu ñaanalante ba déwén ak jàmm, incha Allah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa man wala wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun fi dunya wa salaamun fi al-axira wa salaamun fi ma baynahuma wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillah.